Li nga xam ne mooy émission bi ak naka la ñu gisee commune bi, naka la demee. Ndax wax dëgg Yàlla, lu li wolof day wax ne lu ay di jàmbat, ndax monsieur le maire jaar na fi, ay conseillers am jaar nañ fi, joxe ay bilan yoo xam ne certains des gens di commune amuñu satisfaction ci réponse yi, ba tax na ñu répliquer di ñëwaat di def ay tontu wala ay xalaat di ko joxewaat, ñu di ko bokk ak askan wi. Vraiment loolu it lu mën a nekk la. Ñu ngi leen di xaar ci 76 275 11 48.
Am na ko
Allo? Allo?
Aleykum.
Waaw, bisimilah.
Daan man Alsane Pouye.
Ah, Alsane Kayol, borom émission bi.
Waaw, kon ñu ko.
Waaw, Alsane, ñu ngi lay
Waaw, vraiment maa ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Di rafetlu émission bu baax.
Macha Allah.
Di nuyu suñu waajur di Ahmadou Faye.
Amadou Faye, waaw.
Di nuyu Baba Diallo.
Macha Allah, ñu ngi lay
Doon wax ne vraiment wax dëgg Yàlla seen leeral yi am na solo trop.
Macha Allah.
Macha Allah, am na trop, vraiment am na solo.
Macha
Mais tey man li ko ñaan Babou Diallo, surtout Babou Diallo, li muy def nii mu gën ko yaatal.
Ni muy?
Li muy def nii, ma ne Waa bi muy joué.
Waaw. Activiste bi.
Waaw, boobu moom gën foo
Waaw, activiste bi, waaw.
Parce que tamit moom daanaka moom kese wax.
Waaw, sa réseau rek mooy kii, ah, réseau bi moo neexul rek, mais yaa ngi wax xalaat bu am solo.
Dafa xaw wéet ci yoon wi.
Voilà, waay, waaw kay, ñëwal.
Te wéetaay boobu tamit da koy handicapé ci lu bari.
Effectivement.
Waaw, mais bu ko yaataloon tamit ñu mel ne moom, parce que bu ñu bari woon ci commune bi.
Waay.
Vraiment dina baax lool.
Effectivement.
Waaw, ma lay ñaan tamit ngeen yaatal quoi, parce que ñun ñu mel ne man ak keneen ñëpp bëgg nañ ci bokk.
Effectivement.
Voilà, ñaareel bi mooy Amadou Faye.
Waaw.
Di wax ci wàllum bilan Momar.
Waaw.
Dama naan man Kaayal laa xam, Kaayal laa dëkk.
Waaw.
Ndaxte Momar bu dee wàllu Kaayal gi amu fi benn bilan bu baax.
Dara.
Bañ nañ ko ba sax conseil yi sax, Yàlla xam ne nangutuñu génne sax ci biir nit yi di wax.
Ah.
Waaw, amatuñu ko. Parce que man gis nga école boobu may jooytu noonu.
Ah.
Depuis boobu nag maa ngi koy jooytu, mais mënul sotti.
Mais pourtant kii newoon na dana fa ñëw de seet ko, Issa Diouf.
Kan?
Issa Diouf.
Issa kan la fi fekk? Laaj ko bu ma waa laaj kan la fi fekk.
Ñëw na wala ñëwul?
Non, man de gisuma ko, dama ci dégguma ko.
Ah, waxoon na ko de, waxoon na dina ñëw.
Waaw, te ñaareel bi mooy tamit gis nga Amadou Faye.
Waay.
Li nga wax noonu, gis nga ku nekk yéen ñun ñëpp koo ci gis moo mën a seede li nekk ci biir dëkkam.
Effectivement.
Gis nga Momar dem fa benn bilan boo xam ne franchement dëgg dëgg jàkk na. Moom ne kenn du ko xaram ndaxte suñu mbokk la, suñu ñëpp la. Mais dañuy wax ne réalité bi la ñuy wax, lii dëgg.
Waaw, wax ci bilan bi.
Kon entre 50 Kaayal.
Bañ a wax ci jëmm ji.
Yàlla xam na ne bu taxaw ni doo ko dem.
Way.
Ci ab oto.
Effectivement.
Ngeen baal ma nag, vraiment bu ma bañ a guddal daal, ma yem fa. Amadou Faye, maa ngi lay nuyu bu baax, Baba maa ngi lay nuyu, di nuyu Ablaye Gueye, di nuyu Mbaye.
Ñu ngi lay ziar
bu baax. Bu dee laaj sama waa ji tamit lu ko téye tey tamit.
Waaw.
Vraiment Yàlla mu doon jàmm xale.
Waaye jàmm la rek, jàmm la rek. Seen ñaan a nangu rek.
Man lay ñaanal Mbaye, dinaa la ñaanal Mbaye.
Waaw.
Ndax Yàlla nga dem Màkka.
Waaw, amiin yaa rabbi, ñu ànd, Yàlla ñu ko Yàlla boole. Seen ñaan daal nangu ci Xalil, mu ngi nuyu ñëpp, vraiment jàmm rek ñu tey dafa ci liggéey. Bisimilah, asalaamaaleykum.
Allo.
Allo. Allo.
Allo, waaw.
Waaw, asalaamaaleykum, kooku kan la?
Waaleykum salaam.
Yow la kan?
Man la Lamine Ciss.
Lamine Ciss, dëkk fan?
Xeneen.
Xeneen, bisimilah Mamad Lamine.
Na ngeen def, maa yéen a ngi am jàmm?
Ñoo ngi am jàmm bu baax a baax, naka sa waa kër?
Naka guddi gi?
Alhamdulilah.
Waaw, damay wax ci mbirum dëkk bi rek, suñu commune bi.
Waaw, bisimilah, bisimilah.
Waaw, li may wax mooy.
Waaw.
Suñu président commune rurale bi.
Waaw.
Suñu maire bi.
Suñu maire bi, waaw.
Boo jógee Sanc Séeréer, nga wàcc Sanc Séeréer.
Waaw.
War a dugg biir Xineen.
Waaw.
Diggante Xineen ak Sanc Séeréer.
Waaw.
Boo fa wàccee benn heure bi.
Waaw.
Ah, doo am fooy jaar.
Waaw, yoon bu naqari la moom.
Yoon ñun daal suñu problème yoon, li may njëkk a wax mooy yoon.
Yoon bu naqari la moom foofu.
Pendant des années ñu ngi dund loolu.
Vraiment.
Te boo fekk ana président communauté rurale bi ak ana loom.
Maire bi.
Ah.
Ana maire bi, booba maire la, léegi dañu toxul.
Maire, ana boobu, ana maire?
Waaw.
Ak ban njariñ la ñu amal ñun? Ah.
Ah, ñoom ngay wax nii, ñu ngi lay déglu rek, Mouhamad Lamine.
Moom laay wax kay, parce que moom lañ fi nekkal ñun, moom ñun lañ fi nekkal.
Waaw.
Bon, bu ñu demee bay jooy ci benn affaire, ci moom lañ koy jooytoo.
Effectivement.
Mais pendant des années yoon bu baax sax mënuñu ko am ci dëkk bi. Loolu c'est pas normal.
Wax dëgg Yàlla.
Da ngay wàcc ci dëkk bi sax, yow sa xel du dal ba ngay àgg fa nga jëm. Loolu pour lan la?
Wallaay, wallaay.
Ah.
Wax nga dëgg de.
Waaye nañ ñu dimbali, nañ ñu dimbali ngir Yàlla.
Macha Allah, mu ngi lay dégg.
Suñu yaay yi sax, bu ñu demee, bu ñu guddee tuuti, ñu foo ñun ñoo leen di jël si, bu ñu leen jël tuur duñ dem, suñu soxna yi noonu.
Waaw way, ndax yoon bi bon rek.
Doy na waar daal.
Waaw, wax nga dëgg de, wax dëgg Yàlla. Waaw, kon su ko defee, waaw. Waaw, kon jërëjëf Mamad Lamine. Waaw, lii la rek, ñëw leen, dugg leen, ku ci nekk fa nga dëkk, ni ko Alsaan waxe léegi. Ku ci nekk sa yaa xam sa ni ñaan, yaa xam sa màtti lal fa nga dëkk, yaa xam lan moo fa nekk, lan la fa monsieur le maire def ak lu mu fa deful. La nga xam ne def na ko fa, bu la neexee tudd ko, moo war sax nag. La mu fa deful it nga cité ko bu ma xam ne lii defagu ko fa. Su ko defee moo xam ne def na lii, des na lële. Buy defaat moo xam ne lii mu ñàkk a def moom la askan wi soxla. Loolu doo nga tax ñuy wax, kenn ku ci nekk lu defar rek a tax nga jël sa téléphone, chargé sa crédit, woote fii ci Palor TV ngir jooyal say kàddu pour monsieur le maire mën ko dégg ak ñamu àndal. Loolu rek lañ ci jublu. Kon su ko defee ñu xaar keneen ku ne ci ligne bi. Koo xam ne bëgg ngaa dugg rek, mën nga ñoo woowaat ci 76 275 11 48. Ñu delluwaat rek ba tey, su kenn ñëwul ñu delloo Ablaye kàddu gi. Mu continuer tuuti ak Baba ci lancé boobu ñu nekkoon. Après ñu xaar keneen daal, incha Allah.
Voilà, mu ngi noonu. Xam naa balaa ñoo terminer appel rek, mën nañu accélérer un peu si troisième question bi ak Baba. Mu ngi doon citer rapport yi mu am par rapport ak opposition bi nga xam ne ñoo fi nekk, ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Moo wax ne am na ay rapport, am na ay relation ak ñoom. Ñu koy laaj par rapport ak moom en tant que activiste, ni mu gisee problème yi am ci biir commune bi Kër Moussa, naka la ko gisee, ak est-ce que am na espoir ci li nga xam ne mooy opposition bi nga xam ne moo fi nekk. Nga jël ki ci ligne bi, su paree rek mu jël réponse bi.
Waaw, asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ku baax kan, koo kan la?
Mbokk yi, ñu ziar, maa ngi si jàmm.
Kuy woote, nu mu tudd?
Issa Diouf la, moo woote, Issa Diouf Kinif.
Issa Diouf Kinif, waaw. Issa, na nga def?
Ñu sant Yàlla bu Yàlla, alhamdulilah.
Naka waa kër?
Am jàmm.
Alhamdulilah, bisimilah.
Alhamdulilah, yal na Yàlla def jàmm yokk.
Amiin yaa rabbi.
Te Yàlla jàpp leen si liggéey ba ngeen si bëgg leen ko xam, suñu borom defal leen ko.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, ku nekk ak nga bëgg sa xol, Yàlla xam tamit suñu borom defal la ko.
Amiin, amiin yaa rabbil alamin.
Ah, man moom fenn laa doon ñëw si thème bi, am na solo lool. Depuis sànq ba léegi maa ngi koy suivre.
Waaw, muy fan?
Mais benn côté rek laa bëgg mu Damay dégg sànq ba léegi képp ku ma dégg ñu ciy wax rek, problème mu yoon la moo ëpp lu fi wax.
Muy ban côté? Waaw, piste de dégagement, wax nañ dëgg de.
Voilà, te yaakaar naa ne loolu dafa bëri sa loolu tànk xëy na ba maire war naa mën a liggéey.
Waay.
Mais en plus ñi nga xamante ne tamit ñun jeunes yi war nañu mën a defal suñu bopp.
Waay.
Parce que ñun waruñu mën a naxante. Soo gisee problème bu ñuy am si wàllu yoon yi léegi, ñun ñoo ko yóbbee suñu bopp.
Ci naka?
Si benn fànn lañ ko yóbbee suñu bopp. Mooy que chaque nawet da ngay gis ñu yor seen sareetu mbaam ak kii di dem si yoon yi tubb suuf. Te foo tubb ren jii, déwén bu jotee incha Allah foofu lay gasuwaat. Bu fa loolu jaaree mu gasu. Ñu bëri fii am na ñuy tabax kër yi nga xamante ne tey jii si yoon bi lañ ko tabaxee. Te pourquoi pas ñu war mën a dem ba carrière yi jëndi suuf, ñëw mun tabax. Genn wàll yoon yi fi yàqu ñuy jàmbat yëpp. Ku fi dugg si yoon gis benn suuf bu xaw a rafet, nga ne ah, suuf si rafet na, su ma indi saret mbaam takk ñëw tool. Nga ne yoon bu baax nga bëgg. Gis nga nit booy woote dara day fekk nga jiitu sa. Te gis nga ñi nga xamante ne ay jeunes lañu, ay ndaw lañu. Bu ñu nangu xaar kenn si lenn. Li ñu war a def buñ ci kenn jiitu. Paaka kenn du ko jiitu si mbaram.
Waaw, bu ñëwee dagg.
Dañu xam ne ñun ay jeunes lañu te ñoo war a defar suñu bopp. Bu ñu xaar maire, bu ñu xaar keneen. Dëkk bu développé, du maire bee koy développé, jeune bi ñoo koy développé. Mais dem nañ ba environnement bu baax amatuñ ko. Ñun jeunes yi bu ñu bëggee entraînement dañ daa dem fii ba Buloko di entraîné. Buloko léegi mënoo entraîné, dañu tubb suuf si yëpp ba mu jeex tàkk.
Waaw oui.
Mais nañu waxtaan suñu biir quoi.
Muy dëgg.
En tant que nit booy defar. Nit booy defar, da ngay xool li nga xamante ne moo jaadu nga koy def.
Macha Allah.
Mais mënoo jël yoon nga tubb suuf si yëpp, ñëw di ñëw ba si yoon bi nga wëlbatiwaat naa monsieur le maire. Da ngay def lu nit yaay njëkk a defal sa bopp lu baax ba pare Soo ko bu ñëw di fekk si la remplir la.
Waay, mais latérite moom, latérite moom gars yi duñ ko tibb, borom saret moom duñ tibb latérite moom.
36 villages, est-ce que ñëpp mën na si bilan am, est-ce que ñëpp mën na leen defal kii yoon bu mu baax? Boo demee côté Mbour, dañuy tubb suñu biir tabax. Boo ñëwee côté suñu côté xemew bi, dañuy tubb suñu am femme ba nga dem côté Femme Bandiaye ñetti zinc. Àll boobu yëpp dañuy tubb seen saret mbaam ñuy tabax ba tago. Mais nañ waxante dëgg suñu biir, nañu bàyyi loolu, dañuy bàyyi bu nawet bi tawee bu suuf sootu génnee, ñu indi suñu saret mbaam ak suñu fàcc di tubb. Loolu tant que defuñu ko, tant que bàyyiwuñu ko, dëkk bi du mës a développé.
Waaw.
Wasalaam nag, ñu ngi jégalu bu baax, fekkee wax naa ci moo ci wax.
Waaw, jërëjëf, sa wax nga dëgg, yow tamit joxe nga sa xalaat. Wax dëgg Yàlla, kenn ku nekk ak na nga gisee. Xëy na loolu sax dana permettre ñun ñuy nekk ci dëkk yi ñu gën ci bàyyi xel, ndax wax dëgg Yàlla loolu it day yenu maanaa, ndax boo suuf moom boo ko tibbee, wàññi nga la nga xam ne moom moo ko doon soutenir. Bu amatul nag fu mu fu suuf su ko téye, kekk baa fay des, pax maa fay des, du neex a jaar. Loolu it xëy na monsieur le maire dina la dégg, xëy na lu mu ci mën a def ci contribution am. Mais jàpp naa ne tamit latérite, parce que nit ñi fi mu ne nii li ñu soxla mooy même bu goudron mënta am sax, ku leen latériteel piste de dégagement yi ci entre village et village, dina gën a baax, gën a yombal dem yi ak dikk yi vraiment.
Maam, je pense que loolu waa, allez-y, ñu jël ci ligne ba pare.
Waaw, allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ku baax?
Ah, Mbaye Seck.
Noo Kuy woote?
def? Lay laa Seck.
Ah, El Hadj, le très pertinent.
Seck Mbour. Naan def na.
El Hadj.
Ablaye.
Vraiment kontaan nañ tey bi nga duggee ah.
Waaw, mais non, am nga rek affaire yi moom, il faut des fois ñuy dugg, ñuy jéem Encouragé gars yi nekk ci plateau bi foofu noonu, am na solo.
Mais c'est normal. C'est normal, oui. Bisimilah, waaw, bisimilah, c'est normal, bisimilah.
Waaw, kii ba maa ngi nuyu tonton Mbaye, maa ngi lay nuyu, di nuyu Ablaye Gueye.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu Am.
Waaw, mu ngi lay fay bu baax.
Amadou Faye.
Amadou Faye mu ngi lay fay.
Di nuyu Babacar Diallo.
Waaw, mu ngi lay fay, Baba.
Di rafetlu émission bi, wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci.
Macha Allah.
Bon, ñu leen di jox, dañ leen di encouragé rek.
Merci.
Mais affaire bi daal vraiment am na solo.
Merci.
Ñoo ngi koy suivre bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Yow moom vraiment, yow moom yaa moom télé bi, yaa moom 100%. Vraiment contribution bi ngay def am na solo. Bisimilah.
Yéen non, yéen ñu ne li ñu jaar yoon nag, wax dëgg Yàlla am nañ kontaan lool sax, wax dëgg Yàlla.
Tabaarakallah.
Waaw. Kon nag bon, dañuy féetewoo seetaan bi rek.
Macha Allah.
Di déglu.
Macha Allah.
Di jàngale ci mbir mi.
Macha Allah.
Di leen wax ne daal mbir mi daal am na solo daal.
Tabaarakallah.
Ñun nag amuñu question bu ñuy laajte parce que sama gars yi ma gis foofu daal, xam naa ne daal am nañu engagement bu baax a baax.
Waaw, vraiment.
Waaw, am nañu engagement bu baax a baax. Sama Amadou Faye, xam naa ne tur bi ma joxe moo ko jaaxal, mais xamante nañ bu baax a baax.
Ah.
Boo ko waxee Souleymane Seck.
El Hadj Souleymane Seck.
Xam na bu baax a baax.
Souleymane Seck.
Waaw. Mais en tout cas, ñoo ngi leen di bëggee daal bu baax a baax.
Tabaarakallah.
Di ñaanal gars yëpp at bu bees bi ñu dugg daal, émission bi moo nekk première émission, Yàlla nekk loo xamante naal jig na ñu ñëpp.
Amiin yaa rabbi.
Fekki ko ay ati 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 at.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Di encouragé sama waaj yi moom, jàmbaar la moom, mooy Baba Diallo moomu noonu, dañ koy suivre des fois, wax dëgg Yàlla moom.
Oui.
Lu muy indi moom am na solo moom. Waaw.
Effectivement.
Kon ñu bàyyi leen rek ngeen continuer émission bi, Ablaye.
Jërëjëf El Hadj.
Affaire yi rafet na, bu yaa ngi noonu daal, doxal leen incha Allah.
Jërëjëf El Hadj, jërëjëf. Waaw, yow moom tant que ñu ngi lay di ci suñu gannaaw, suñu wet, suñu kanam. Vraiment ñu ngi am courage encore. Ñu ngi lay sant bu baax, jërëjëf. Kon Ablaye.
Voilà, moom lañ doon wax sànq rek, di nuyu de passage Issa Diouf ak ñi jot a woote yëpp.
Effectivement.
Boo seetloo problème boobu, maanaam li ko andi, tibb suuf boobu, nit ñi amuñu ay yoon presque, mën nañ la wax. Parce que xur yi rek moom lañ dem ba adapté ko comme yoon. Maintenant xur yi yoonu ndox la. Su ko defee nit ñi yenn jaf kii yi ñuy am, ci la ñuy profité. Mais loolu lu am solo la. Mais comme li nga wax tamit, bu fekkoon ne latérite boobu ñuy wax, dressé nañu ay yoon yu normal ñu def ko ci foofu, kenn doo ci amal solution. Donc loolu mooy li nga xam ne moom la nit ñi di xaar. Ñu ñëw ci Baba par rapport ak attentes yi. Voilà, dañuy bëgg suñu tëjee ligne bi rek ñu door a ñëw ci question yi rapidement, mais brièvement par rapport ak attentes yi ak opposition bi fi nekk.
Waaw, xam nga dafa am beneen nouvelle génération bu ñëw.
Voilà, ñu jël dernier kii.
Waaw, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Allo.
Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ku baax, noo tudd, fooy woote?
Man Kaayal laay woote, man la Abbas Pouy bu waa Kaayal.
Abbas.
Waaw.
Abbas Pouy, bisimilah Abbas.
Na ngeen def?
Ñoo ngi fi rek.
Waaw, maa ngi rafetlu jotaay bi, maa ngi rafetlu ci plateau bi boo am.
Macha Allah.
Ak Baba Diallo.
Macha Allah.
Dafa am loo bëggoon coow tuuti quoi ci affaire comité rural bi.
Ci affaire? Ci affaire, waaw.
Ci affaire, waaw, parce que dafa am lu ko, parce que vraiment, allo.
Waaw, yow rek la ñuy déglu li ba Abbas, waaw.
Parce que man dafa am lu ñu comprendre quoi ci suñu gox bi.
Muy lan?
Allo.
Waaw, muy lan, waaw.
Waaw, muy ne ñun yoon yu baax ñun dañ ko amatul.
Waaw.
Ñun depuis parce que 20 ans ñun nii.
Waaw.
Suñu maire bi foog ñu jël ko ci problème mu yoon, ñun mënuñu am yoon bu baax. Comprendre nga?
Waay.
Parce que maire boo xamante ne balaa ñu koy mën a tëj bët.
Waaw.
Période campagne lañ koy mën a gis.
Waaw.
Comprendre nga?
Waay.
Plus waxaatuñu que ne plus suñu problème mu suuf. Parce que fii nii ñu fa am ay problème mu suuf fii. Suuf mooy lan? Parce que ñun dañoo toogoon dañu baaxoo ne ñun Momar mooy seul maire boo xamante ne.
Waaw.
Mooy seul maire boo xamante ne mosul am problème mu suuf.
Mosul?
Comprendre nga? Allo?
Waaw, ñu ngi la, yow rek la ñuy déglu da waxal, bul déglu sa télé, waxal rek.
Waaw. Mu ne parce que ñun ndaw yi, ñun dañoo dem la woon ne Momar mooy seul maire boo xamante ne mosu fa am problème mu suuf fii. Te Momar moom, man bu ma rappelé, am na élection yoo xamante ne Momar doomam la ñu jàppee problème mu suuf. Te Momar li ma jaaxal ci affaire Momar, man Momar ñi sës si moom ñëpp dañoo tekk ci li ñu tekkee ci problème mu suuf la ñu tekkee. Ñoom ñëpp ñi fi am ñi ànd ak Momar yëpp, ku nekk koo ci gis, ñoom amuñu métier, amuñu ko ci am métier, mais ñoom problème suuf la ñu tekkee. Ñoom ñëpp problème suuf, ñoom ñëpp xale yi dañu bokk problème suuf la ñu tekkee. Ñun loolu mooy suñu problème fi mu nekk nii nii. Fi mu nekk nii nii loolu problème, loolu moo tax ñu ne ñu wax ni ñun changement dafa jot. Pour ñu mën a changer suñu gox bi ko mën a dem kanam. Parce que yoon bu baax amatuñu ko. Parce que diggante Mbour ak Kaayal, Yàlla ji bu tawee, oto dootul dem Mbour, biir Kaayal ñu jëm. Ndax ñàkk yoon bu baax.
Waaw. Jërëjëf Abbas, jërëjëf.
Loolu kat moo ñu ko teg, ci mairie moo ñu ko teg. Vraiment bu ñu xooloon gëstu ñu woon defal woon suñu yoon moo ñu gën. Parce que ñun Kaayal, Yàlla ji bu wàccee ndoxam fii rek, waa Mbour am nañu problème. Mënatuñu dem. Te bu ñaareel ba, xale yi problème mu CM ba, CM ba dafa sori. Xale yi dañuy jógee doxee bari ba CM ba. Xale yi dañuy doxee Kaayal ba CM ba. Am na xale yi dañuy doxee CM ba CM ba. Te loolu vraiment moom, xale yi bu ñu mënee lijjanti woon ñaari biis. Allo?
Waaw, loolu waxoon nañ ci, defe naa mu ngi ci, dina nee na dina ci jël ay pexe ba xam. Mais wax nañ ci keroog, defe naa bu soobee Yàlla léegi nga soxla boobu mu faju, incha Allah. Kon su ko defee dañuy ñaan rek.
Mais maanaam problème bi doon.
Allo? Waaw, dañuy ñaan rek su ko defee ñi nekk ci gannaaw ñu décroché, ndax dañu bëggoon a jël quelques appelants rek ñu participer ci émission bi. Su ko defee ñi ci des ñu muñal ñu. Ñu ngi leen di jégalu nag ci xaar bi ak jéem a dugg bi mu jafe. Ñi dugg tamit ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ni ko Ablaye waxee léegi. Kon Ablaye, ñu bàyyi la nga continuer ak suñu gan yi.
Voilà, merci beaucoup. Xam naa loolu mooy dernier virage bi nga xam ne ci lañ jëm. Baba, waxoon nañ ko question bi léegi. Gis ngeen jafe-jafe yi nga xam ne moom la askan wi am, ngeen koy dénoncer partout. Ngeen gis de l'autre côté opposition bu fi nekk, ban rapport la am? Est-ce que espoir mën na judduwaat?
Waaw, man sama lecture ci mbir mi muy que ni dama gis benn nouvelle génération bu bees tàq ci politique bi, ay jeunes yu engagé. Te li gën a grave mooy jeunes yi tamit dañoo cultivé. En plus dañoo am ay, ils sont valeureux. Ci laay xuus ne opposition bi nekk fii nii, am naa ci ñoom yaakaar trop, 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 trop quoi. En plus na askan wi dem déglu programme opposition bi. En plus ñu déglu tamit seen parcours professionnel, ñu xam ne bokkuñu sax ak maire bi, maire bi yemu leen fii sax. Man daal li may wax mooy c'est le moment ou jamais, c'est le moment ou jamais. Te Yàlla bu yaakaar tas. Opposition bi am naa ci ñoom yaakaar. Bu leen Yàlla dénkee tamit, fi ñu nekkoon la ñu nekk, duñ jóg quoi, parce que nous sommes constants. Loolu daal laa am lu may wax ci question bi.
En tant que activiste, est-ce que consulter nga ñoom seen programme ba nga jàpp ni wala li ngay xaar mën nga ko yaakaar foofu?
Waa, ñoom chaque jour damay dégganteeg ñoom, ah. Chaque jour réeroo ma ci kenn, muy dee ak Muy Ndiasse Kayre. Ndiasse Kayre suñu kër yi sorewul, Fay Ndiaye ñoo dëkk. Ah, Maam As tamit dañuy déggante, c'est-à-dire réeroowuma ci kenn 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 kenn.
Mais le programme, est-ce que consulté diagnostic?
Non, jag non, dem ba tey ci laa ne. Dem ba tey ci laa nekk quoi. Te programme yu ala dawme, programme yi booy xool rek, yi ma gën a capté, bi ma ci gën a neex mooy 50 kilomètre 50, mooy buntu bi. Kilomètre 50, kenn xamul lu muy nuru. Doxantu nga dem marché Pout, nga xool maire yi nga xam ne liggéeyul sax, ñu ngi jéem a nax seen askan di pavé, mais kii jéemul def loolu. Xoolal kilomètre 50, kenn xamul lu muy nuru. Te booy xool, ñu ngi ci programme opposition bi. En plus nga ñëw ci wàllu sport bi nga xam ne ci laa nekk, ñoom ñëpp wax nañ ci lu jaar yoon. Beneen bi mooy comment tu peux avoir un club bu nekk référence, nekk ci commune bi, buy joué ji, bu ñu regroupé, des fois sax somme bi la ñuy añee quoi, wala boog vermicelle.
Loolu est-ce que du seen stratégie wala?
Non, c'est extraordinaire, on n'a pas un soutien. Te regarde, regarde, man kaas naa ba léegi. Ñu ngi am ci budget bi, rawatina un club communal en plus bu teg bu am tamit école de football, on n'a pas le soutien de sa maire. Te ñun bi ñuy joué Ngaye, maire bi da doon déplacé wu. Te ce qui est plus emmerdant mooy nga am ay match di dem terrain pour di ko fa jouer, te nga am stade, ñu lay wax ne stade bi parewul. Après ñu bëggoon fa tëgg làmb, ñu ne leen làmb ji du fi am, parce que bi ñu soxlaa da ngeen ñoo bañ, da ngeen ñoo bañal. Te ñii seen programme wax nañ ci wàllu sport bi. En tout cas, bref, c'est le moment ou jamais. Am naa ci ñoom yaakaar, te bu yaakaar bi Yàlla bu mu tas. Voilà ce que j'avais à répondre concernant cette question.
Voilà, xam naa loolu dañ koy doyloo rek, parce que daanaka waxtu bu def nañ ba pare. Daañu ñëw ci l'opposant Amadou Faye. Amadou Faye, wax nga ne da ngeen fas yéene Yewwi Askan Wi, askan wi sonn nañu, d'accord. Qu'est-ce que vous proposez?
Bon, d'abord man maa ngi woon ci le bilan. Dafa am lu ma gis sur le plan social, mooy bilan social maire. Ma gis ci benn aspect bu xam ne man bu ma koy wax sax damay ànd ak xol bu metti, muy boo commencé ci bourse sociale yi. Bourse sociale yi, état bi moom moo ko instauré, jaarale ko ci commune yi. Mais boo xoolee au niveau de la commune, dafa am disparité bu doy waar. Commune bii ngay gis ay jeunes valides am bourse sociale, un jeune valide am bourse sociale.
Maanaam bourse sociale bi ñu ngi ko jox, yeewuñ ko.
Maanaam du ñëpp am nañu ko yelloo, mais am nañu xam ne maanaam li tax bourse bi jóg.
Pour ñoom.
Conditions yi dajewul.
Voilà, très bien.
Ñu jox leen ko maanaam.
Te warul demee noonu, parce que tey.
Mais loolu naka la nekk responsabilité autorité bi fi nekk?
Non, c'est parce que moom mooy piloté lépp. Xam nga, bourse yi jógewul ci kaw asamaan wadda ci suuf. État bi moo leen koy jox, ñoom ñooy piloté loolu yëpp, parce que au début nañ ko doon defee ba à côté ba dama doon gis ñu impliqué chef de village, impliqué les imams, parce que ñooñu au moins buñ nekkee ci dëkk xam nañu ñi xam ne maanaam ñooy les plus démunis.
Ñoo ko gën a yeeyoo daal.
Mais par la suite affaire bi dafa dem ba maanaam nekk genre sabar gu tas. Même dans les villes de femmes, même dans les villes da ngay gis ay gel yuy am ay bourses familiales.
Le problème est national.
Ah, très bien.
Alors merci beaucoup.
Beneen bi mooy.
Dañu xaw a.
Waaw, beneen bi mooy.
Waaw.
Sur le plan social, maire am na lu muy def, daf ko war a bàyyi. Yow mënoo yor commune, nit ñi boo leen di dimbali, da nga leen di dimbali dans un cadre général. Maanaam comme wàllu yoon yi nga doon wax fi, dégg naa ko mu ni muy kenn koy kaas problème yoon, mu ne ko ñëwal, ñëwal Tugani, parce que sama yoon boobu baaxul. Mais li mu occulté mooy yoon bi baaxul de, mais defar na fa kër gu xam ne nii kër gu baax la. Ce qui veut dire que ne moom dafa privilégier intérêt personnel au détriment de l'intérêt général, ndax la ñëpp bokk Tugani defaru ko, mais fa muy fanaan, fa muy tëdd, defar na ko ba mu baax. Boo gisee ma wax loolu, problème boobu mooy Ñu ngi ko voté un budget, am na volet social, mu jël ko def ci mbuusam, toog këram, def population yi ay yalwaankat, nit ñi di baagante, boo ñëwee mu cof ci mbuus mi jox la. Pour lan? Séeréer xamul loolu. Séeréer dañu nekk ay nit ñu fier, ñu digne, mais soppali na genn wàllu séeréer yi ay yalwaankat. C'est écœurant. Loolu man daf ma naqadi man, te loolu warul demee noonu, parce que nit ñi dañoo war a dem à égale dignité, nit ñi dañoo leen a war a jox seen cër. Et tu crois que ne loolu la mën a appâter nit ñi pour ñu ne damay wax ni lu mu defalul woon waay ba tey jii jeex na tàkk.
Waaw, jërëjëf. Maintenant nga ñëw ci sama question, su ko defee ñu mën a ñëw ci appel yi. Door clôturer émission bi. Askan wi am na ay jafe-jafe. Opposition baa ngi fi. Am na lu askan wi di xaar. Lan ngay wax askan woowule?
Bon, man li may wax askan wi mooy dafa am kàddu gu may faral di wax bu ñu génnee. Yëf yi metti na, yàgg na, amul njariñ. Te dama yaakaar ne nit boo nekkee ci lu metti te yàgg te amul njariñ, yaa mbéjum kanam la, yaa koy fajal sa bopp. Opposition bi nag ñëwuñu pour paccoo dëkk bi, mais dañoo ñëw pour liggéeyal dëkk bi. Yàlla dimbali ñu, ñun coalition bi xam ne ci la ñu nekk, macha Allah. Coalition bi, damay wax ne ñun yoruñu fans club, coalition la ñu yor. Ñun coalition la ñu yor, yoruñu fans club, coalition la ñu yor bu tourner autour des têtes, yor ñu xam ne ku ci nekk domaine ba nga ne, macha Allah, Yàlla dala cee may xam-xam. Dama ko waxoon palal ba ñu toogee di fal candidat bi, ma xool ñëpp, ma ne leen fii mun nañ fi génn équipe municipale bu xam ne du am dara lu muy envier équipe municipale ya nekk Dakar wala feneen, parce que macha Allah, Yàlla crème.
Macha Allah, waaw, foofu.
Waaw, ma bëgg nag, comme ni nga waxee nii, population bu ñu wóolu opposition bi fi nekk, mais ban opposition? Parce que loolu dafa am solo tamit, c'est très important, parce que tamit boo jógee di wate, da ngay wate fa jara wateel. Waaw, parce que aussi tamit bu fekkente ne ñun dañu bëgg changement, li may faral di wax rek, boo bëggee yenu teel a dem, da ngay feccali yenu, waaye doo fa fekk lu amul dara nga fas yéene koo root toog di xaar. Xaayaan ku dégg séeréer nag.
Ok, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Léegi su ko defee da ngay ñëw ci question réponse yi rek.
Voilà, mu ngi noonu.
Rapidement, xam nga.
Alors ñu balaa boobu ñu jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne jot nañ fi woote. Appel yi am na solo trop.
Solo.
Boo seetloo, pratiquement benn question moo fi ñëw. Amaana ki si njëkk woote mooy Ousseynou Diouf Mbul, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Moom dafa def ay remerciements, surtout ci ñaari invité yeeg yooyu. Ku ci mel ni Alamine Ciss bu Kayel aussi, moom tamit woote na jaajëfal yooyu, mais junj na problème yi nga xam ne am na, notamment ci cadre éducation, ci cadre route, maanaam sa yoon yi. Te loolu problème boobu ñëw na plusieurs fois, njëkkoo soulever bëri nañu, donte que maanaam boo seetloo ci discours équipe bi fi nekk, souvent dañ lay wax ni loolu du suñu compétence. Mais des fois da ngay gis réplique yu am, parce que bu élection yi di wàcc, gis nga ay routes yoo xam ne ñu ngi koy defaraat, même si que du seen compétence, peut-être amoon nañu ay piste de solution pour mën a régler problème boobu. Xam naa daañu ci ñëwaat léegi sax ci kanam. Ku ci mel ni Ousmane Ciss Kër Pam Modou, ñu ngi koy nuyu bu baax, moom wax na ay jaajëfal, ñaanal ñi nga xam ne ñooy nekk ci plateau bi.
Invité yi.
Voilà yëpp. Alassane Pouy bu Kaayal aussi, moom question bi Babacar Diallo, Baba Diallo moo ko moom. Pourquoi mënul élargir réseau bi nga xam ne moom la yor en tant que activiste? Comme jotoon nañ ci ñëw au début, lan moo tax Baba Diallo tout court mu bëgg porter combat bi? Est-ce que doo kii ay jeunes ngeen bokk benn combat bi, am benn plan d'action bu ngeen di doxal?
Parce que wolof day wax ne mooy waxtaan ak diisoo wat gaal ak yëgoo, mbooloo mooy doole. Sànqaleñ sax bu booloo wat weer.
Ñaara ko dàkk ak Voilà.
Waaw, mu ngoog.
Waaw, en fait combat bi pour man yëg-yëg la quoi. En plus combat bi ku ne daa am fu mu la war a toll. Moo tax man pour ma wax gars yi ñëw leen ñu xeex dina ma jafe trop quoi, parce que dama jàpp ne daal affaire bi c'est personnel quoi. Ku nekk sa engagement fu mu la toll rek foofu la lay toll quoi. J'ai pas besoin d'élargir. Yes, parce que ñoo nekkandoo ci commune bi, ñoo nekkandoo Sénégal, ñoo nekkandoo Afrique, xam nañ li fi ne métti méttit yi peut-être mu ngi noonu quoi. J'ai pas besoin de woo nit ñi ñuy ñëw ñuy élargir, parce que ku nekk am nga droit dem fu la neex nga bokk das That's my answer, please.
Voilà, moom lu muy wax, peut-être duñ ci xuus carrément sax, mais buñ ñu activiste, des fois da ngeen soxla organiser yenn manifestation yi, et dans ce cas dafay soxla nga am benn bloc. Est-ce que à vous seul, maanaam boo toogee ba manifestation war a am nga door a woote, est-ce que di nga réussir sa mission?
Non, manifestation moom mosul am fii ma woote. Man su may manifester lépp. Tout récemment rek centenaire demoon naa. Man damay dema te bu may dem damay nëbbul sama waa gàlle. Léegi su may nekk di live Facebook, su ma ñëwee sama waa gàlle ci lañ yëg ne demoon na. Après xam rek maire bi commencé.
Activiste liveur nga quoi.
Activiste du net.
Activiste live YouTube.
Voilà, merci beaucoup.
Twitter, YouTube.
Alors
Mais li la Alsane wax nag, vraiment moom moo war a nekk quoi, su fekkente ne.
Waaw, on va y réfléchir pour voir quoi.
Parce que quand tu es seul, tu seras très faible quand même. Mais su fekkee you have some people together, you will have be strong.
Yeah, right.
Very strong.
You're right. Mais but ñun xëccewuñu, ah, moo tax woote woowuñu kenn.
Non, non, du xëccoo sax, mais gis nga tey li am mooy nit ñi sinon, parce que yow da nga am idéologie xëccoo nekk seul, mais du loolu, mais dafa am mbooloo daal loo gis. Matt bu doonee say du yomb damm. Tey comme ni ma la ko waxee, boo nekkee benn matt rek, mais ci àll da ngay yomb damm. Mais tey bu fekkee dañu takk say bi, mais doo neex a damm. Loolu la.
Merci beaucoup. Di jaajëfal ki nga xam ne mooy Lamine Ciss ci xëy aussi, moom it wax na ci li nga xam ne mooy cadre yoon yi. Boo seetloo ñi si woote yëpp, loolu dafay faral di ñëw, parce que boo seetloo dëkk yi nu mu ñëwee, problème boobu dafa posé.
ñëw na
Ku ci mel ni Issa Diouf bu Kinif aussi, moom version bu mu gis mooy yoon yooyu wala nit ñi waruñ ci dem di ci tibb suuf, parce que loolu peut-être buñ tibbee suuf dafay gën a xóotal, et dans ce cas yoon bi day gën a am kii.
suuf si ñuy
Voilà, moom loolu
moo te loolu gis nañ ko ci sax. Loolu am na moom.
Voilà.
Waaw.
Ki ci mel ni mooy El Hadj Seck, nga may ñu jeexal tuuti rek, moom woote na joxe li nga xam ne mooy ay remerciement am, ñaat jaajëfal ñi nga xam ne ñooy waa kii bi. Alassane Pouy bu Kayel aussi, moom surtout insisté na ci cadre domaine mooy suuf si ñu si bëri. Voilà, moom andi na ci li nga xam ne mooy gis-gisam. Amadou.
Waaw, dama bëggoon a wax ci wàllu yoon yi, parce que dañu dem site de recasement bi fee. Ma def benn constat. Boo demee site ba, c'est bien loti, defar nañ ko bien loti. Biir site ba y a de très bonnes routes, seetlu ngeen ko, route yu baax la am. Mais par contre boo génnee site ba ngay ñëw Pout, c'est la croix et la bannière. Waaw, man affaire boobu jaaxal ma. Ma ne waa nooy defaree site bi def ko tali yu baax, mais pour génne site ba pour ngay dem yeneen dëkk yi, tali yi baaxul. Ma defaat beneen constat. Gars yi bu ñu ne woon dañuy lotissé fii tey plateau Mbul bii, ñu indi fi ay engins ak ay kii yoo xam ne dañu koy defar ba mu ne ñay. Ma ne waa, qui peut le plus peut le moins. Yow boo mënee, waaw, boo mënee defar terrassé gindi ngan di xeer yu xam ne nii, mais yoon yi ngay jaar nag lu tax mënuñu ko, war ñu ko mën a defar? Donc problème bi problème de volonté la. Problème de volonté la. Bu fekkoonte ne am nañu volonté, te aussi tamit ñëpp xam nañ ni mënoo am développement sans nga désenclaver, c'est pas possible. Tey dafa waroon tey boo jógee Tuuli, am na yoon bu jaar ni dem Tuuli, da nga koy dagg mu dem ba 50, mooy boucle bi li ñuy wax boucle bi. Ah, da ngay jël tali mu jóge xodda ba def tout droit Mbul, boo taxawee xodda ba nga seen bu am nga seen Mbul.
Alors Jërëjëf.
Ah. Mais malheureusement, waaw, malheureusement.
J'espère que sa équipe bu ñëwee yooyu yëpp dina.
Non, amul problème, parce que aussi tamit xam nga ñun suñu mais ñun xam nga li ma wax fii du lu c'est pas diable. Maanaam ci gàttal, ñun suñu problème mooy que ne ñun dañoo yen ku àttanul. Dañoo fal Dañoo fal ku mën.
Mais jox na assurance. Assuré ngeen ni.
Non, moom mënul joxe assurance parce que moom li ko fi dese ay fan la, matatul sax weer.
En fait,
Donc dama ni moom mënul joxe assurance.
Assuré na de. Yéen ban assurance ngeen joxe?
Dama ne ñun ñoo war a joxe assurance.
Ban ngeen joxe yéen?
Ñun mooy que ni incha Allah le 23 janvier 2002 2022, incha Allah dinañ ko utal basang ak setala, delloo yóbbu ko fële Tuga ni mu jël retraite.
22.
Macha Allah.
Baba Diallo.
Waaw, mais Waaw, ex concernant site ba,
kii.
Du ex état defaru ko.
Waaw kay.
Bien sûr.
Moo ko
parce que responsabilité yi bokkul quoi.
Waaw, moo tax mu naaj.
Loolu waaw.
Mais ki fi nekk moom sooy dafa jéemoon. Ki fi nekk dafa cuune. Askan wi, xippi leen seen bët, sonn ngeen, rawatina zone sud bi.
Merci beaucoup.
Dafa jot ngóor si dem.
Macha Allah.
Loolu mooy li nga xam ne moo nekkoon waxtaan bi tey, maam. Un homme politique et un activiste. Ñoom ñu joxe seen xalaat ci li nga xam ne mooy bilan bi. Maintenant li ñu waroon mooy jéem leen a cukk. Ñoom ñu génne li nga xam ne moom la ñu sentir. Population bi, ñoom dégg nañu version yëpp. Ah, ñoom ñoo am maanaam seen légitimité boobu pour ñu mun a interpréter, wax ne lii la ñu d'accord wala kii. Mais man dama am benn gis bu may amoon tuuti rek par rapport ak yoon yi. Parce que wax nañ ko fii la fois passée bi maire ñëwee. Ñu ngi koy rappeler proposition bi nga xam ne Ibrahima Ciss waxoon na ko fii. Muy góor ga. Parce que loolu c'est quelque chose de clair. Fii dañ fa waxoon que ni seen projet bu ñu dugal, adopté nañ ko daanaka ba pare, te li ñu doon xaar mooy nan nawet bi jeex, parce que ci kaddu Ibrahima Ciss dafa wax ni bu ñu defee latérite bi période bi, ndox mi daf koy yóbbu.
Koy yóbbu effectivement.
Kon raison wu kon nawet ñëwagul ba projet boobu ñu mënuñu ko xaar, wala dañ ko xaar après les élections, kooku dafay lëndëm ci boppu nit ñi. Loolu ci cadre yoon yi te ñu su bëri ñëw nañ ci. Fii plateau bi fi nekk, commune bi Kër Moussa bokk na fi commune yi fi dese suuf. Te suñu plateau yi fii ngay gis yëpp latérite moo fa nekk. En collaboration ak population bu fi nekk, par rapport ak intérêt nit ñi, mën nañ ko exploiter, mu delluwaat ci biir, mu delluwaat ci biir.
Moussa Ciss évoqué na ko.
Voilà.
Xam nga xam-xamu loolu la amee.
Mooy noonu. Beneen bi ci cadre suuf si, kii wax na ko léegi, Amadou Faye. Mooy yaakaar naa Lam Matar Gueye moo fa waxoon ni ñoom waxatuñ sax restitution, mais rectification la ñuy wax. Alors délibération mooy alignement yi nga xam ne amoon na fi, loolu autorité bi moo ko def. Maintenant bu ñu waree rectifier, changement dina am. Léegi kan mooy gàddoo li nga xam ne mooy rectification, mooy erreur yi am ci rectification bi? Kooku population bi dañoo war a teg le débat, ñu expliquer, moo xam opposition, moo xam ñu ngi nekk maire, la amoon erreur ba fa am, erreur yi kan moo koy gàddoo, naka lañ koy demee, naka lay demee aussi pour que mu nekkat jëriñ pour li nga xam ne mooy population. Loolu war na ci ñëwaat. Beneen bi mooy bëgg tëjee mooy dans le domaine de l'éducation aussi. On a dit plusieurs fois fii ci suñu commune, jaadu na ñu am ay lycée yu répondre aux normes, yu compétitif, parce que commune bi Kër Moussa dañu am benn crème intellectuelle, te loolu bu ñuy naxsaaye, génération bi ñu ci suuf dina dee.
Vraiment. Da koy
Te bokk na ci li ñuy li Palor TV liggéey, reportage yi ñuy def yëpp, da ngay seetlu le niveau d'étude des élèves au niveau de la commune dafay nekk di baisser.
Di wàcce.
Te bëri na directeur école, image kii yaa ngi fi, vidéo yaa ngi fi, mën nañ ko teg.
Nga defoon ci ouverture classe.
Voilà, mu ngi noonu. Dañ lay wax ni distance bi élèves yi di dox mënul ànd ak performance. Mënul nekk, parce que boo waxee ñu ne la jamono ji nangam nangam laa doon dox, génération yi bokkul. Te situation bu ko mën a régler mu ngi fi. Donc ñoom leen war mooy nañu taxaw def ko. Ci beneen phase aussi mooy opposition bi ñëw, quelle que soit équipe bu fi mën ñëw, nañu xam ne faluñu leen pour que parce que dañu contre pas bi wala dañu contre, non, non. Nous attendons des solutions. Solutions yooyu nag nañu taxaw. Te Palor TV mu ngi fi def, VAR bi dafay continuer. Te marquage à la culotte bi à chaque instant dafay continuer. Ñu ngi sant Yàlla, day ñaan rek Yàlla mayaat ñu fekkee beneen invité.
Merci.
Ba beneen samedi, incha Allah.
Merci Ablaye ci conclusion bi nga def, vraiment très pertinente, puisque daanaka globalement li ñu fi waxtaanee moom nga tënk. Su romb na ko sax, puisque des émissions et des émissions nga conclure nii, joxe ci ay propositions yoo xam ne amoon na fi. Vraiment ñu di ko xaar ba léegi. Xëy na monsieur le maire bi mu fi ñëwee keroog am na yi mu ci joxe ay garantie, wax naa ne garantie na, mais ndax bu Yàlla dogalee mooy toog wala bu Yàlla dogalee ñeneen mooy toog. Waaye li Baba wax nii, nañu jàpp ne moo am, muy ay des jeunes yu engagés yoo xam ne dutuñu may benn maire ku mu mën a doon, qui que ce soit, ngay li des ci commune bi wala des ci mandat yi ci kanam, ngay doxale nu la neex, parce que des intellectuels ñu ngi fi ñoo xam ne dinañu taxaw sauvegarder li nga xam ne moom la ñu am muy suñu commune. Kenn moom ko kurul ñun ñoo ko mën a defar. Am na ku ko wax léegi, kenn ku ci nekk fa nga nekk yaa mën a defar sa dëkk. Bu ko defee maire bi fiy nekk ñëw accompagner leen, su ko defee lépp baax. Su ko defee ñu jox gaa yi ngeen tàggatoo. Mais wax ji, waxtaan wi am na solo, neex na, defe naa participants yi wane nañ ko. Su ko defee ñu jox leen seen kàddu, ngeen def seen kàddu yu tàggatoo, nuyoo, ñu ñaan ba beneen yoon incha Allah. Amadou Faye, ñu jëkk ci yow, comme ci yow la ñu tàmbale woon, nga def sa kàddu yu tàggatoo rek.
Waaw, ñuy nuyu ñëpp encore, di remercier waale tout le monde, di yóbbante ay kàddu ngërëm ak sant population zone sud, Et plus particulièrement waa Tuuli. Di wax ni damay wax ni zone sud.
Xanaa sur le nom de Daouda Diouf la xanaa.
Ay gor ñoo fa dëkk. May wax ni zone sud ay gor ñoo fa dëkk, rawatina Tuuli. Ndax Tuuli, man ren dama rencontré des gens yoo xam ne ils sont extraordinaires.
Macha Allah, effectivement.
Ku mel ni Abdoulaye
Yarne, yarne.
Ku mel ni Fatou kuy seen jigéen. La Lion du Sud. Ku mel ni Daouda Diouf. Ku mel ni Pa Mot. Ak ñeneen ak ñeneen ñu xam ne boo leen doon lim fii.
Duñu jeex.
Ku mel ni le professeur Ciss de Thiambo. Ak pas mal de gens yu xam ne ni ay Ablaye Faye Tuuli, Laye Faye Tuuli. Des gens yu xam ni man dama gis ci ñoom bëgg gu ñu bëgg commune bi, bëgg bu ñu bëgg.
Pourquoi pas.
Développement. Ba ma xam ne man sax damay xeeb sama bopp bu ma taseeg ñoom, ngir amour bi ñu am ci seen dëkk. May wax ni tey ñooñu dañu nekk ay royuwaay, dañu nekk ay nit, parce que damay wax ni tey jii de taal bi bu tàkkee, ñoom dañ ci am part de responsabilité bu rëy rëy.
Macha Allah, macha Allah.
May wax ni nag waa Tuuli nañu jàpp seen jeunesse, nañu jàpp seen jigéen, nañu jàpp seen ndaw, te xam ni damay wax ni dëkk yëpp bu ñu meloon ni Tuuli, changement bi am na bu yàgg. Ñuy gërëm nag tout le monde, di gërëm tam waa Xodda ba fa ma jóge.
C'est normal là.
Di wax ne Xodda ba waaw, Xodda ba tamit ñun amuñu seen pay.
tamit ci gétt gi nag naan ci meew Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
À commencer par le chef de village.
Baye Mamadou Seck.
Waaw, ndax Baye Mamadou Seck, damay wax ne man dama bokk ci ses premiers conseils. Du def dara te du ne woowu leen Amadou. Day toog ba sax jóg ñëw sama kër di ma nemmeeku.
Wallaay.
Kon nga xam ne kooku
day di suñu kilifa, di ko baax.
Waaw, kooku kilifa la. Te taxawe na ko. Te mët na ko.
Ak ay doomam.
May remercier aussi tamit ses gosses. Ku mel ni Abdou Seck. Waaw, nekk vraiment kilifa, nekk un grand responsable. Doxewu ko, waxewu ko.
Vraiment.
Waaw, di nuyu vraiment tout le monde, sama frère Pape Mor Faye. Le lion de Xodda ba. Di nuyu ñoom Ami Seck, di nuyu ñoom Ndeye Ciss, di nuyu ñoom Ndeye Diouf.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Di nuyu tout le monde. Di nuyu ñoom Khady Seck, ñoom Anta Badiane, ñoom. Waaw, di nuyu ñoom Asuba, sama grand frère Matar Faye, ñoom Boy Ndiouga. Di nuyu commissaire.
Oui.
Waaw.
Et commandant aussi.
Waaw, nuyu commandant.
Moom dafay participer lu bari ci émission.
Di nuyu sama copain yi waa AJAC yi, muy samay morom yi may amandool tour. Vraiment di nuyu waa Xodd ba yëpp, aw ma seen fay. Waaw, di wax ni waa Xodd ba tamit mention spéciale. Di remercier aussi tamit les jeunes cadres yi nekk Xodda ba. Fu ma toog dama koy wax. Xodda ba tey boo demee mun naa wax ne dëkk yi wër yëpp am nay cadre, mais la nekk jeune cadre Xodda ba nekkul fenn. Mais nag dafa am lu ma leen di gërëme, mooy que ne booy yëpp mënoon nañu bu ñu amee la ñu am ñu dem dëkki Ndakaaru wala dëkki feneen, mais ñoom ñëpp dañoo ñëwaat investiraat biir Xodda ba, di yeewoo ak ñun Xodda ba, di dëkk ak ñun Xodda ba. Commissaire bu ma ko woon yónni ko mu dem.
Waaw.
Waaw, muy cër bu xam ne booy jox nañu ko, jox nañ ko seen mag yi. Une fois de plus tamit ñuy remercier bu baax waa Xodda ba. May remercier rek def mention
Yarne, yarne.
Frère moom Adama Ndiaye de Kër Moussa.
Adama Ndiaye.
Waaw, vraiment Adama Ndiaye tamit ku jara sant la. Ñuy sant tamit suñu candidat bi. Di wax ni.
Ibrahima Ciss.
Waaw, di wax ni.
Yat Kori.
May lancer un appel. May wax ni Ibrahima Ciss, c'est un don du ciel. Yàlla moo ñu ko andil.
Macha Allah.
Man dama yàgg dund ak moom, yàgg vivre ak moom. Yàlla xam na ni man xeebal naa ko sax poste maire, jëmm ji dama ko xeebal poste maire, parce que xam naa ne li mu représenté xam naa ko.
Wallaay wallaay.
Luy dayoom man xam naa ko.
Savoir bi.
Waaw, man dama wax ne Ibrahima Ciss ñun dañu ko war a ñaanal. Ba tey commune Kër Moussa dégg président de la République ci moom.
Savoir vivre, savoir faire, macha Allah. Jërëjëf Amadou. Li Xam nañu sa xol sa xol a yaatu.
May gërëm ñëpp nag. Gërëm tamit waa Di gërëm tout le monde.
Waaye sa xol a yaatu. Jërëjëf, jërëjëf Amadou. Temps bi sax daanaka jeex na, mais du tee ñu jox Baba mu def kàddu yu tàggatoom. Baba, yow tamit ñu bàyyi la nga def say kàddu yu tàggatoo.
Waa, maa ngi leen di remercier waa Palor TV.
Macha Allah.
Boo leen demee ba invité ma, kon cela veut dire que ni am na loo leen gis ci man moo tax ngeen invite ma. Beneen bi mooy ci population bi laa ko jëmee. Les gens n'ont pas de bilan, mais ñu ngi dugg ci kër yi.
Di joxe xaalis. Ku amul salaire nu muy maye 100 000, ku amul salaire nu muy maye 250 000. Kéba Mbaye doon na wax ne l'argent ne fait que satisfaire nos besoins, au-delà il est inutile. Sama grand wax na ko, 20 ans dafa yàgg. Kon askan wi, yeewu leen, time is up. Ce maire doit dégager. Te pour mu dégager, moom nee na ci benn émission bu mu doon def pencum Thiès, nee na askan wi moo bu ko vomiree dina fi jóge. Kon askan wi, le dernier mot vous revient. Beneen bi mooy aussi maa ngi gërëm waa Kër Moussa yëpp, so gërëm commune bi yëpp, di jaajëfal carrément Palor TV parce que seen liggéey am na solo trop.
Macha Allah. Macha Allah.
At bi ñu dugg nag, yàlla na doon atu xéewal.
Amin, amin.
Ñu ñaan Yàlla maire bi jóge fi. Te ngeen ñaanal ma nag ma am soxna ci at bi.
Waaw, xam nga tëjee nga ko, kon bu soobee Yàlla dana am, incha Allah dana am. Bu boobaa ñu ñëw féete ko. Kon su ko defee Baba, jërëjëf. Waaw, waa Kër Moussa yëpp dégg nañ la, seen doom nga. Vraiment ñu yàgg xam say taxawaay, ñoom it ñu apprécier la lool. Mais ni ñu koy waxee rek, xëy na noonu la yoon, ndaw du gaaw, mais góorgóorlu rek dana baax. Kon Ablaye, su ko defee ñu bàyyi la nga def sa kàddu yu tàggatoo, ñu ñëwaat tëj émission bi ba xam naa samedi bi di ñëw ci beneen numéro, incha Allah.
Waaw, mu ngi noonu, daanaka jaaroon nañ ci rek, waaye sant bu baax suñu frère Baba Diallo, di ko ñaanal moom sonn comme moom la tijjee, moom la tëjee moom. Peut-être que ñor na ko lool. Yàlla na Yàlla mottali, incha Allah.
Amiin.
Di jaajëfal suñu doyen Amadou Faye, di ko sant bu baax, di leen gërëm ñoom ñaar yëpp ci déplacement bi, di la sant, di la gërëm Mame Mbaye ci couverture bi, am na solo, surtout ak maturité bi. Di jégalu ñi nga xam ne ñoo doon seetaan ñëpp, di wax ne rek li ñu fiy junj yëpp, c'est pour que résultat mën na am, pour que commune bu Kër Moussa jëriñoo ci. Te là maanaam booy wax en tant que kuy vivre situation yi, sa làmmiñ mën na fakkastalu par rapport ak yéene bi nga am. Wante ñu ngi jégalu yooyu yëpp, rëkk-rëkk yi am du ñàkk. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla mayaat ñu fekkee ak beneen samedi ak beneen invité, incha Allah. Jërëjëf.
Kon jërëjëf Ablaye, tàggatoo bi am na solo vraiment. Man ni ma koy waxee rek, xale bu loxoom setee mu mën a bokk ki mag, te yow vraiment sa loxo set na, sa xel set na, loolu la ñu soxla ci ndaw. Su ko defee rek, xëy na temps bi jeex na bu yàgg, mais dañu am gan yu mat gan, waxtaan wi neex wax dëgg Yàlla, moo tax ñu prolongé ko tuuti ngir may leen temps ñu gën a exprimer wu. Je pense que liñ fi wax lépp, ko mu doyul dara dootu la doy. Su ko defee ñu sant ñëpp, gërëm ñëpp, di gërëm directeur ci assistance am ci technique bi, mais di gërëm Pape Mboup ci caméra bi, caméraman bi, di directeur technique aussi, di gërëm Baye Ali bu baax a baax ak Babacar, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci technique bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm nag suñu invité yi, muy Amadou Faye, vraiment di sama rak. Moom it wax dëgg Yàlla, ni ñu ko waxee noonu rek la demee, am engagement, am taxawaay vraiment ci loo xam ne muy lan développement, loolu daf ko gëm moom. Su ko defee di nuyu waa kër ga, Yaarama Daabo, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, Maysa Faye, Pape Mor Faye, sama rakk yooyu, sama jarbaat yi, ñoom Babacar, ñoom Mami Yela, ñoom Ndeye Guèye, ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ku lim desal, moo tax ñu lime noonu pour xam ne yéen ñëpp yéen lañ bokk def ci ñu xol. Su ko defee di gërëm Baba vraiment ci teewaay bi, di gërëm waa Kër Moussa yëpp. Vraiment moom yàgg naa ko xam, mu doon sama fils, mais moom apprécié woon ko lool, mais daal foo ma delloo ko ci rap bi quoi, hip hop bi, foo ma delloowaat la ci culture bi moom am mënta ñàkk, dama la apprécié woon nag vraiment vraiment. Su ko defee ñun ñu mu ngi noonu daal. Ablaye, ñu ngi lay sant di la gërëm. Kon asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm ba beneen yoon.
Yarne yarne. Yen xomuli leɓɓe cak tax yen yihuluy papa yen yaay te me yete yen yihuluy nega kika teli wo iba lona koy zile hel te cosani kibilona yaay te mbamba a kuni fo lomuta Jakarta kal sokoñ abin serena jakana fuka yewo xomana wo ɓosna ɓoso yen reyta Ndakaaru nen yen badul faso yen iris cosani yen ay ɓoso ɓoso